Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñu am à chaque fois di jano ak yéen, waxtaan ak yéen actualité réew mi. Tey jii ñu am mbégte daanaka dalal Alassane Cissé, nekk membre FDR APR ak nekk it ancien membre HCCT. Moom la ñu daal di na fekk si waxtaan ak moom ci actualité réew mi. Actualité réew mi nag, xam ngeen ne daal dinay bari lool, lu ci mel ni commission ad hoc bi nga xam ne ni rek daan na prononcé wu jëmale ci rek yenn ci ay ministres yi fi nekkoon. Te it ñu leen di tudd ci wàllum luubar kopparu réew mi. Wante it dinañ àddu bu baax a baax ci bëri na actualité yoo xam ne ni ñu ngi koy rek daanaka waxtaanee. Doyen Alassane, ñu ngi lay nuyu, mbégte di nar a sikkaat ak yu bile waxtaan, di la bàyyi ñu nuyoo, ñu lay teewlu.
Soxna Ndak Sambeen bi nga xam ni saa yoo fi ñëwee añ ngay ut si. Waaw, mais maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Public SN ak ñëpp, te di ñaan nattu bu leen dal dal Aïssatou ak yéen ñëpp, nattu boobu teggeekul leen, ndax droit à l'information ak droit de diffuser l'information, journalistes yi ñoo ko moom, te loolu suñu constitution moo leen ko consacré. Kon nag amul kenn ku am droit jéem a faagaagal ay maison de presse. Nañu bàyyi nit ñi ñu def seen liggéey correctement. Ñi farag ñoom farag ñoom, ñi nga xam ni dañoo neutre te di wax dëgg, ñu bàyyi leen ñuy wax dëgg. Loolu mooy yoon ci dëkk bi. Sénégal, concorde démocratique daf fi yàgg, nit ñi dañu xeex pour démocratie bi am. Kon kenn warul mën a museler kenn, ndax dëkk yoon la tamit.
Déjà doyen, dugg na nga ba pare ci sujet bi nga xam ne ni mën nañ ko njëkk a aborder, donte bëggoon naa ñu njëkkee reddition des comptes. Mais tey ministre bi yor wàllum communication di Alioune Sall, tey ndax gisoo ne li muy def violence boo bokk na ci, ndaxte muselé 300 et quelques presse pour rek daal di nga taxaw ne ñoom ñoo ñee conformé wuñu, surtout ñi nga xam ne ni ñoo yëngu ci site web yi? Loolu aussi, yow ban jàngat nga ci am?
Xam nga, moom cëram du mu tere les entreprises de presse, parce que amul droit boobu. Ñi am droit boobu mooy CNRA. Kon nañu bàyyee ku nekk cëram mu def liggéeyam, waaye un ministre de la République mënul tere benn média mu diffuser. Te loolu nag, il faut que nit ñi taxaw temb xeex, parce que amoon na fi ay précédents, c'est vrai, dans ci suñu nguur, mais mosuñu tëj. Te yooyu yëpp sax dañ doon jaar ci CNRA. Mais taxaw tey un ministre de la République jël arrêté bëgg a tëj 381 maisons de presse, kooku c'est un gros scandale au Sénégal. Ndax comme ni ma la ko waxee ci njëlbeen, suñu constitution daf ko consacré, te laaju leen dara lu dul ay këyit ak déclaration di def dépôt légal wala yooyu. Donc am na yoo xam ni mën nañ ci bañ a àgg, mais nguur gi dañoo ñëw pour fayantoo, waaw.
D'accord, ñu wax ci leneen, doyen, mbirum Ismaïla Madior Fall. Moom daan nañ koy rek envoyé devant la Haute Cour de justice. Commission ad hoc bi daan nay joxe feu vert am, wante it mbiram jaxase na tey ñi nga xam ne ni ñoo di les députés, moo xam député yu Pastef ak ñi nga xam ne ni ñoo di député yu far ci opposition bi. Tey mbirum Ismaïla Madior Fall, ñu koy toppee wàllum guerre, wante it ñeneen ñi nga xam ne ni ñoo di les anciens ministres, ñu leen toppee fonds force Covid 19, ñu nar leen traîner en justice, ñu nar a janoog it ñi nga xam ne ni ñoo di les juges de la Haute Cour. Tey sa jàngat ci daanaka marathon judiciaire bi nga xam ne ancien ministres yi ñu ngi koy daal di dund?
Xam nga, mooy li ma la doon wax ci njëlbeen, mooy nguuru fayantoo lu muy mujjee jur pëccëxoo. Waaw, dañ ma doon ger, delloo naa xaalis bi, jëluma ko. Loolu naka lañ ciy toppee nit? Ka doon ger kay la ñu waroon jàpp ne ràpp ci kaso bi, ndax ka doon ger reconnaître na ni jox na ko, mu delloo ko. Kon kay kooku la ñu war a ne ràpp ci kaso bi, waaye pas Ismaïla Madior Fall. Yeneen ministres yi, boo xoolee ci rapport Covid bi, gisoo ci kenn ku ñu ne topp leen ko, lu dul ay DAGE, SAGE, SAF, affaire yooyu. Donc nañu arrêté yëf bi, parce que li muy jural Sénégal baaxul. Fexe nañ ba xaajale Sénégalais yi ci seen biir, ba ñii naan ku bokkul Pastef baaxoo, ñii taxaw fii di saaga Macky Sall ak képp ku mu àndal. Loolu.
Baaxul ci dëkk, du yoon te du dëgg. Bon, nañ continuer seen farce bi ñuy def rek, parce que man farce laa ko tuddee. Du dara du ci génn, comme ni ñu commencé woon ak DAGE ak yooyu. Mujj gi ñañu jàppoon ñëpp bàyyi nañ leen. Nañu continuer rek. Duñu toppatoowuñu Sénégalais yi. Au lieu ñu toppatoo Sénégalais yi, seen dundin, seen nekkin, waaye fayantoo la ñuy def. Te heure bi ñoom puso bi warul woon réeré seen loxo. Puso baa ngi nag.
Mais est-ce que réduction des comptes mën nañoo wax ne fayan?
Xaaral ma wax la li ñu gis ni fayantoo la. Réduction des comptes, kenn bañu ko. Ñun ñi nekkoon ci nguur gi sax dañu ne bañuñu ko, ndax ci ñun la commencé. Kon nag bu fekkente ni ay nit yoo xam ne kenn cité wu leen ci rapport, ñu bëgg leen jël dëxëñ leen naan waaw, il paraîtrait, loolu war nañ ci mën a tëj nit wala di ci juger nit ñi. Ay kilifa lañu, mais nag Sénégal ak ni mu demee léegi, gor gor yëpp gor nañ leen. Ku fi nekkoon kilifa, xaw yi nañ sa sutura. Dafa doy waar trop. Sama papa daan na ma wax naan ma bu njëkk ba buñ doon séddale, dañuy naan bu fa gor yi nekkul, ñu ne nañ génnee wàllu gor yi. Waaye léegi bu ñuy séddale, dañuy naan nañ génnee wàllu band yi ba pare doog a séddoo. Donc Sénégal dellu na ginnaaw, ndax léegi kenn mënatu fi am alal. Ku amoon alal avant sax ñii di juddu nekk fi, ñu ne sàcc nga. Ku am kër gu rafet, ñu ne sàcc nga. Ku dawal oto bu rafet, ñu ne sàcc nga. Waa kon lan moo war a nekk Sénégal? Mais Yàlla bindul nit ñi ñu tolloo. Normalement ñi réussir dans la vie, ñi nga xam ne créer nañu richesse ba créer entreprise ba am richesse, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci jënd ak jaay ba ak yooyu ba am richesse, mais ñooñu ay exemple yu ñu war a jàngale ci école bi la ñu war a doon, mais pas di leen traîner dans la boue naan ay sàcc lañu. Loolu foofu la réew mi toll léegi.
Mais tey fonds force Covid 19, donte ñu bëri ñu ngi ciy àddu di naan waruñu ci woon toppaat ci ginnaaw, mais ndax jotul aussi ñu leeral xaalis bi nga xam ne nii réeroon na ci?
Xam nga, erreur bi njëkk mooy ñii ba ñu nekkee ci opposition bi, dañ doon wax ni dañoo sàcc 1000 milliards yu fonds Covid 19 bi. Mujj gi fan la ñu toll? 600 milliards la ñu war, 6 milliards la ñu war a leeral. Li njëkk mooy wax dëgg, baalu ak de Sénégalais yi, ne leen sàcc ñu woon 1000 milliards. Ba pare baalu ak Sénégalais yi, wax leen ni 700 et quelques milliards la woon, te ci 700 et quelques milliards yi, 300 yi ay impôt la ak yooyu yi ñu baal société yi ak ay nit, kon ak yu état bi bàyyi pour nit ñi mun leen jaay ay ceeb ak affaire yooyu. Donc nañu wax nit ñi dëgg. Ñëpp a bëggu mu leer, mais balaa ngaa leeral, da ngay leeral sa diggante ak askan bi, wax leen ni ah, ñun dañoo foogoon ni lii la, waaye lii la. Mais ba léegi ci ñoom booy déglu lan lañ lay wax? 1000 milliards lañu sàcc. Loolu moo war a tëj am force Covid bi, 700 et quelques milliards la woon. Liñ ci ne nañ ko leeral, 6 milliards la. 6 milliards yooyu, ci biir am na 2 milliards yoo xam ni dañu ne ceeb bi li mu doon jar 2020, li mu doon jar 2013 la war a jar. Génnee arrêté boo xam ni benn yoon nga ko mun a relever, renouveler. Arrêté 2020 bi kenn gis jëlu ko. Donc dafa bëri ay irrégularité, moo tax nit ñi di yuuxu ne lii du réduction des comptes, mais du réduction des comptes, mais règlement de compte la.
Réduction des comptes boobu wala règlement des comptes, en tout cas buñ ci mën a tuddee, gis nañ ne doomu Macky Sall moom ñu ngi ko ci tudd ci koppar gu takku, ay kër aussi. Gis na it dugg a génn amoon na ki nga xam ne ni moo di moom ak Farba Ngom. Keneen ko ci tudd moo di doomu Amadou Ba, Amadou Ba bu nouvelle responsabilité, Wally Seck jom doomu Thione Seck. Ñu leen di toppee ñoom ñooñee association de malfaiteurs en bande organisée. D'ailleurs ñu daal di koy convoqué mercredi démb mi, ñëwul ci réew mi. Procureur aussi daal di sàkku ñaar yi nga xam ne ni ñoo fi nekk, ñu daal di leen di placer sous mandat de dépôt.
Xam nga nag, yëf yi du Amadou Sall la ñu bëgg a jot de, mais bàyyam la ñu bëgg a jot. Waaw, Waaye nañu moytu. Macky Sall tomb la, waaye bu génnee li mu xam ak li nit ñi signé, dëkk bi dina jaxasoo, ndax ñoom kat am na yu bari yu ñu signé ak Macky Sall. Nañu moytu Macky Sall génnee. Waaw, parce que ab gor nag, boo ko bëggee toroxal, dina dem ba benn moment nag dafay sës, te li mu xam dina génn. Président Macky Sall homme d'état la, moo tax waxul, mais am na fuy mbir yi di toll, dina génnee li mu yor. Moo tax ma ne la, gis nga lii nii du mujj fenn, parce que ñañu commencé bàyyi nañ leen, ñu ngi rëbb ñeneen. Waaw, ñun gouvernement bu ñu am, au lieu mu toppatoo Sénégalais yi te bàyyi justice def yoonam, liggéey normalement, parce que ñoom li ñu diggee woon Sénégalais yi ba léegi ata ngi nii ak lu topp, musu defuñ ci dara. Wàññiwuñu ceeb, wàññiwuñu diwliñ, béykat yaa ngi jooy fépp, mu ngi ñun ñaa ngi jooy. Benn secteur rek mooy dox ci Sénégal, muy secteur justice, pour jàpp tëj. Loolu nag war nañ ko xoolaat, te sénégalais yi war nañ yeewu, xam ni ñii dañ leen ne woon projet, mais amuñu projet. Bi ñu ñëwee, li fi Macky Sall bàyyi woon la ñuy doxal ba léegi, te moom la ñu fas yéene doga doxal ñoom ba 2029. Duñ fi inauguré dara, ndax gisu leen leen lenn bu ñu posé première pierre.
Mais ndax leeral aussi xaalisu sénégalais ñu luubal loolu, est-ce que du priorité aussi?
Nee naa la kenn weddiwul leeral. Nañu bàyyi justice génn ci, génnee seen loxo ci justice bi, bàyyi justice liggéey. Loolu la ñëpp a d'accord ci leeral.
Da nga jàpp ne dañoo nekk di mettre la pression ci justice bi wala?
Ko le 3 avril ci guddi, il faut mettre la pression sur la justice. Kon nag lu xew rek loolu lañ koy jàppee.
D'accord. Doyen, le cas Azoura Fall, ñu bëri ñu ngi ci àddu. Moom yëkkati na ay kàddu teg ko ci seen kaw njiit, mu di le président Macky Sall. Tey mu nekk nit koo xam ne nii ba tey tegaguñ ko loxo, ndaxte nee nañ déjà dafa génn réew mi, wala génnul réew mi plutôt, mais dafa génn Dakar, wala moom it am na ñu ko jot mu ne kenn woowu ko, kenn convoqué wu ko, moo tax demut. Les propos de Azoura Fall, yow ban jàngat nga ci am? Ndax jàpp nga ni moom dafa am impunité?
Ñaari baat laa la ciy wax: ku nekk li nga nàmp ngay gàll. Ñaareel bi mooy ngala buñ ñu fi génneel ne dafa dof, ndax gisoon nañ ko fi, am musoon na fi am ñu ne ñooñu dañoo wéruñu. Gis nga, nit lu mu nàmp rek lay gàll. Ñun nag kenn yarewuñu ci saaga kilifa. Justice na justice def liggéeyam, comme ñoom loolu la ñuy wax, na justice def liggéeyam, na justice def liggéeyam. Procureur na autosaisir mu jeex.
Mais procureur la dinañ autosaisir ci mbiru Azoura Fall, yéex bi mu yéex. Wante it gis nañ ne Takku Wàllu ak it APR tey gisuñu kenn taxaw ci communiqué wala ab plainte tey, ndax mën na suñoo jàpp ne.
Communiqué am na, plainte am na.
Mais nee nañ ay jege ñaale Macky Sall ñoo ko def.
Waaw, mais ñan ñoo koy def ñu dul jege ñaale Macky Sall ak APR génnee communiqué wax? Xam nga nag, gis nga dëkk bi am na nu muy doxee, na muy doxee nit ñaa ngi koy doxee. Dëkk bi xëyul rek nekk, dafa am fu mu jaar ba x fii. Dëkk bi commencé wul 2024, dëkk bi 1960 la commencé am ses lois et règlements. Maintenant nag mënuñu jël loi et règlement yi di ko appliquer ñii, duñ ko appliquer ñële. Moustapha Diakhaté benn baat la wax muy alku, ñu tëj ko ci. Suzanne Camara kazalika. Abdou Nguer kenn amul lum ko tëjee, mais fexeel nañ ba génneel ko diffusion de fausse nouvelle, te kenn xamul ban nouvelle la génnee. Donc mu ngi mel ni mbir yi kumba am ndey la, kumba amul ndey.
Mais ndax jàpp nga ne justice bi dina def liggéeyam concernant le son cas?
Gis nga, nañu toog xool. Waaw, nañu toog xool. Am na ñoo xam ni saaga woon na fi nañ fi Sambaka, fanaanul këram, te Linguère lañ ko fekk jàpp ko. Kon nag kii ngay wax nii mënu fi réer.
Léegi doyen, ñu ñëw ci Pastef. Gis nañ ne fan yi la yëpp ñu ngi def yenn ci ay jéego ci justice bi. Nit ñi nga xam ne nii ne nañ tey dañoo yore réew mi, ñu ngi leen di convoqué. Ousmane Sonko woote na dialogue, wala le président Bassirou Diomaye Faye, autant pour moi, woote na dialogue, dialogue boo xam ne nii parti yi ñuy démarqué wu. Thierno Alassane Sall daal ne retiré wu. Yéen seen position ci dialogue boobee Ak it kàddu yi nga xam ne ni moom Ousmane Sonko yëkkati na ko, mu di traiter l'opposition de résidu.
Waaw, xam nga nag ñun comme traité nañ ñu de résidu, waaw, nan ngay dialoguer ak ay résidu? Résidu kay ñi muy dialogueel mooy ay sax. Kon kay nañ ñu bàyyi, comme ñun ay résidu lañu, ñoom ñuy nit, ñoom ñu dem dialogue ji. Dialogue boobu moo amul sens. Waaw, un an de pouvoir nga woote dialogue, dafay mel ni ñu ngi ci fin de règne. Loolu lay niru, ndax ñii yenu nañu loo xam ne attanuñ ko. Te Wolof Njaay dafay ne yen ma yen ma boo gis yenni ma yenni ma moo ciy topp. Bu ñu mënul, attanuñu réew mi, nañ bàyyi te jox ñu attan. Waaye lu nit wax ñu tëj, lu nit def ñu tëj, loolu rek, tëj rek, tëj tijji mooy seen programme, amul beneen programme. Nit ñi seen nekk nekkuñu ci. Ñii bu ñu nekkoon ci nekkuñu nit ñi, tey jii essence moo gën a cher Sénégal que partout dans l'Afrique de l'Ouest. Te pourtant nee nañ pays producteur de pétrole lañu. Waaw, loolu rek nit ñi war nañ ci jàngat. Tey la saaku ceeb gën a cher, tey la bidon 20 litres diwlin gën a cher, tey la courant gën a cher, tey la tey la tey la tey la lépp gën a cher. Ba pare ñàkkum liggéey, ñu dàq nit ñi. Kon kay ñii nekkuñu ci mbirum askan bi. Buñ ci woon nekkoon ba ñu toogee lañ ciy nekk, ndax ñoo fi ne woon jox leen ñu 2 weer ñu régler Sénégal. Léegi ñu ngi leen di wax naan leen ñaari mandat sax doyul. Ne woon xale yi bu ñu ñëwee, ku ci amul liggéey dinañ la jox 150 000 furaas, ba pare di dàq ay nit. Contradiction yi ñoo bëri daal.
Ci dàq boobee, gis nañ ne waa Dakar Dem Dikk it am nañ ay problème ci wàllum koppar mi, surtout ci yenn ci ay daanaka avantage yoo xam ne ni ñoom agent yi waroon nañ ko am. Tey janoon nañu taskatu xabaar yi di wane seen frustration, te it dinañ wàcc ci terrain bi marche, wante ñu ngi aussi woo ki nga xam ne ni moo di le préfet mu daal di leen koy accordé marche yi nga xam ne ni duñ ko accordé aussi ci réew mi tey. Ndax loolu nekk na lu normal?
Gouvernement bi de du kii marche, du accordé marche. Gisagu, est-ce que gis ngum ngeen fi marche bu ñu accordé depuis boobu ba léegi? Waaw, dëkk boo xam ni bâtiment ak lépp a taxaw, mais c'est normal que ñi am problème. Amul fenn fu recette am. La nga doon am daawaati géej ak daaw amatoo ko. Waaw, njëg wàññeeku, classe moyenne bu fi am bi fi bi ñu fexe woon ba créer ko, moo tax ngeen gis supermarché yi bari fi. Bu amul woon classe moyenne, supermarché yi duñ fi ñëw. Mais bañ fi ñëwee ba léegi, mais classe moyenne boobu mu ngi raaf, mu ngi jeex. Kon ñii liggéey lu ñu Sénégal.
Léegi doyen, balaa ñu ñëw ci sortie wu moom Cheikh Yérim Seck, Amadou Hott moo nekk suñu candidat ca BAD. Gis nañ ne ay manqué na jàppal bu baax a baax. Benn dem na Côte d'Ivoire, dem na. État bu Sénégal tey it ñàkk na ci def ay jéego tey. Ndax nekkul ne suñu diplomatie bi ni mu fragile moo nar a yàqal ki nga xam ne ni moo di moom Amadou Hott ca foofee yi nga xam ne ni moo di ca BAD?
Waaw, non, diplomatie moom amuñu ko, parce que bu ñu amoon diplomatie, ci Augustin Senghor ci lay commencé. Dëkk dafa laaj lobbying. Ministre des Affaires étrangères dafa am lu muy njëriñ, convaincre ay dëkk pour ñu votel sa candidat. Amadou Ba dañu lancé candidature am rek, waaye gisoo fenn fu suñu diplomatie nekkee en branle pour jàppale ko. Kon mënul dem ba le président de la Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara, lâché Sénégal dem jël Mauritanien def ko candidat. Boobu la ñu waroon xam ni duñu Amadou Hott amul benn chance.
Mais tey ndax jàpp nga ni état bi tamit bëgg nañ bu baax a baax mu gagné foofee jiite ko? Ndax gis nañ ne ku ci nekk bu nekkee bu Mauritanie, ñoom samp nañ seen syndicat électoral pour jàppale ko ci communication ak ci lépp nga xam ne moo di ay moyens. Pour le cas Amadou Hott, daanaka furaas gisuñu ci dara.
Waaw, mais xam nga kaawu Amadou Hott déjà dafa am tare congénital. Dañu taxaw fii ne Dañu falsifier les chiffres du ministère de l'Économie et des Finances, te Amadou Hott noo doon ministre de l'Économie. Kon kay yeneen dëkk yi duñ ko jàppale, parce que lépp lu ñu wax gouvernement Macky Sall, Amadou Hott mu ngi woon ci biir. Benn taar boobu la judduwaale candidature am. Ñaareel bi mooy amuñu diplomatie. Gisoo benn grand sommet wala kii yoo xam ni Sénégal ñu ngi ko fay woo léegi. Waaye diplôme non, Macky Sall, de par sa position ci kii yi mu yore, ndombo tànk yi mu yore à l'extérieur, moo tax muy taxaw taxawaayu di waxal Afrique. Macky Sall waxalul Sénégal kese, Afrique lay waxal, parce que multilatéralisme bu njëkk ba dafa dépassé, mu bëgg bilatéralisme, Afrique mun ci jëriñoo. Looloo tax Macky Sall taxaw di porter la voix de l'Afrique, parce que respecté nañ ko te xam na li muy wax.
Ñu wax ci leneen, mu di le cas Cheikh Yérim. Gis nañ ne barki dem def na ab sortie boo xam ne it bëri na exclusivité yi mu ci bàyyi, mu di lu ci mel ni lettre boo xam ne bind na ko le président Bassirou Diomaye Faye pour mu jël Macky Sall teg ci wetam, ndax mën na ko jàppale ci gouvernance. Sorteem boobee, nan nga ko jàngatee ci fànn yu bari yi nga xam ne ni moom yëkkati na ko, étant donné que moom Cheikh Yérim gëj na lool file ci Sénégal?
Non, xam nga, Cheikh Yérim, c'est un journaliste très influent. Ba pare bokkul ci benn chapelle politique. Mun na bind wax sur l'état de la nation, am na droit def ko. Sénégalais la, bu gisee ni dëkkam mu ngi nermeelu, mu joxe ay conseils. Léegi nag destinataire bi mooy xam ndax day jël conseil yooyu wala du ko jël, mais def na waru galam. Te Cheikh Yérim tamit wax na ci lu bëri ci MCA baag yëpp li Macky Sall décanté loolu yëpp. C'est-à-dire selon position bi ngay toogee ngay xool Cheikh Yérim li mu wax. Bëri na li mu wax, bëri na ci lu baax. Maintenant nag, ñi nga xam ni ñoo yor nguur gi, ñooñu ñoo war a taxaw xool ndax loolu arrangé na leen wala arrangé leen. Mais nag ci moment bii, ils sont allés trop loin.
Mais ñu bëri it ñu ngi wax ci crédibilité am moom Cheikh Yérim, gannaaw yenn ci ay kàddu yoo xam ne ni yëkkati woon nañ ko fii, yenn ci ay mbir yoo xam ne nii boppam la, mbiru boppam la. Tey mu jur ab confusion ci xelu Sénégalais yi. Ndax mu ngi garder crédibilité am ba tey?
Non, attends, xam nga, crédibilité d'une personne bokkul ak xalaat bu baax bi muy joxe. Xalaat bu baax, ñëpp ko mun a joxe. Maintenant, Cheikh Yérim, avec casserole yi mu traîné, avec li ñu koy waxal yëpp, il est toujours resté debout. Nañ ko nangul loolu nag te bañ di ko xas. Nee naa la, déggoo ma ne la Sénégal ku fi nekkoon gor-gor nañ la. Loolu mooy dox ba léegi. Ñaari Sénégal la am léegi: sénégalais boo xam ne day saaga, xas gor, tuumaal xalif yi, tuumaal ku ne, kenn du la laal, ak sénégalais boo xam ni gor la, boo ko laalee mu jóg, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Loolu moo fi am.
Léegi ñu wax ci leneen, doyen. Tey gis nañ ne front yi bari nañ lool ci réew mi, moo xam FDR, moo xam force alternative. Ñoom ñu ne dañuy woote ab dialogue parallèle ci jouru dialogue bu Ousmane Sonko Bassirou Diomaye, wala contre dialogue plutôt. Contre dialogue boobee, ndax yéen invité nañ leen ci? Mais surtout bu ñu leen invité, ndax da ngeen ci dem?
Man, xam nga, FDR laa bokk, te opposition buñ la wegul, ku xamul li nga jar nga xam sa njëkk. Comme ñoom nee nañ opposition amu fi, ba pare bëgg a woo opposition bi dialogue, traité leen de ramassis. Waaw, opposition bi am na droit def contre dialogue. Loolu amoon na fi dans l'histoire récente du pays. Duguleet contre dialogue mosoon na fi am.
Contre dialogue boobu, ndax am na vraiment yitte?
Mais am na yitte, parce que ci yitte wu sénégalais yi, ci loolu la ñuy waxtaanee ji. Kon bu fi kenn wax ne amul yitte, loolu moo fi indi woon assise nationale yi. Kon nag
Dem Ñu ne it APR daan nay tas.
Non, APR moom mënul tas. Jéegi nee na dafa suspendre. Ah nag, jéegi kenn mënu ko wax dara pour l'instant, kenn mënu ko wax dara. Xëy na am na ay raison yu tax mu suspendre. Man sama jigéen la, te lu mu doon def dafay waxtaanee ak man, waaye bii moom wax ak waxu ko ak man. Waaw, dama tourné gis comme ñëpp. Mais daal li ma la mun a wax mooy demu benn nit mënul tas APR. APR parti la, c'est un parti am ay nitam. Te
Mais APR, doyen, ndax amul ay problème? Parce que gis nañ ne yéen kenn ngeen jiitaloon rek muy Macky Sall, tey Macky Sall nekkatu fi.
Xam nga, man Nekkuma APR, man allié wu APR la depuis 2008. Lu bari ci histoire APR xam naa ko, te jaxasoo nañu ak man ba nga xam ni lu ci bëri dama koy xam. Parti politique nii la, dafa saa yu àgg, dafa mel ni train rek, saa yu àggee gaar dina am ñu wàcc, am ñu yéeg. Waaw, noonu ngeen di koy xoolee rek, waaw.
En tout cas doyen, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gàtt na waaye am na solo.
Merci beaucoup.
Di la bàyyi nga tàggoog ñi la doon teewlu.
Jaajëfal, di wax sénégalais yi ni fal nañ gouvernement, jox ko majorité, mais ba léegi nekkuñu ci problème mu askan bi, ndax dàq yi bëri na, dund gi cher na, lépp cher na. Kon ndax sénégalais yi wax gouvernement bi mu jublu ci ñoom. Jublu ci ñoom mooy jublu seen nekkin. Kon yal na Yàlla defal jàmm Sénégal, yal na Yàlla yërëm Sénégal te yéexee ñu ñun. Jërëjëf, merci beaucoup.
Acha mbokk yi, comme ni ngeen ko nag gisee, tey ji la ñu amoon mbégte doon sekk ak waxtaan doyen Alassane Cissé, ancien membre HCCT, wante it bokk ci FDR. Dégg ngeen kàddu yi mu fi yëkkati. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen entretien di ci ànd ak Cheikh Mbacké. Jaa ngeen jëf mbokk yi, cant ak gërëm ñeex na.